Partagé.
D'accord. Tey ji Assemblée nationale, ñu woowoon leen fa, yéen député yi, ngir yenn ci ay projet de loi, waaye liñ ci gën a nemmeeku déjà mooy article 87 bi juróon coow lu bëri déjà du côté fond bi comme forme bi. Ban jàngat nga ci def ginnaaw ba yaa ngi woon ci salle bi?
Waaw, d'abord lu njëkk doy waar mooy nañ koy yëgee. Dañ jékki-jékki rek ñu ba dialogue bi weesoo, kenn déggul woon ñu naan dañuy dugal article bi nga xam ne dina may njiitu réew mi mu mun a dissoudre Assemblée nationale, ak aussi sabab yi nga xam ne moom la ñu teg ci table bi pour ne dañu war a dissoudre Assemblée nationale, dañu war a may njiitu réew mi mu war a saa yu ko soobee dissoudre Assemblée nationale. Ndax loolu sañ-sañ bu kawe la boo xam ne dafa war a am lu koy jënd ci wàllum président de la République. Bu ko defee moom it assemblée am sañ-sañ teg ci moom yeneen bu ko jaree, ndax dañu def suñu équilibre de pouvoir ni Assemblée nationale mooy toogal réew mi ak askan wi, di ko saytul ak càmbaral lépp lu gouvernement bi def ak président. Ñu bañ a fàtte ni nag suñu réew, lu ko caractériser, lu ko mandarga par rapport ak yeneen réew yu bëri, mooy président mooy buum di buum mi, mooy nommé emploi yëpp, civil et militaire, nommé ambassadeurs yi, di nommé premier ministre, di décider politique de la nation. Maanaam moom mooy wax lan la ñuy def ci budget yi, lan la ñuy, yan programme la ñuy tëral, lépp moo koy décider. Donc premier ministre bi amul daanaka beneen sañ-sañ lu muy exécuter lu ko président digal na exécuter, te moom mooy dem Assemblée nationale di wax ak Assemblée nationale. Bu motion de censure amee, moom la Assemblée nationale mën a daaneel. Assemblée nationale mënul dara ci président de la République lu muy éventuellement bu fekkee ni def na ay haute trahison, maanaam wor na réew mi wor bu fës, bu fort. Loolu rek, foofu rek lañ ko mën a àtte. Mais munu ci moom nii nu mu yoree réew mi jë baaxul, réew mi bëri na ay yëngu-yëngu te moom moo ko waral, manqué na réew mi, ñu ne dañ koy motion de censure wala impeach ko, comme ni ñu destituer ko, comme ni ñu defee ay président ak États-Unis ak yooyu. Sañ-sañ bu ñu jox président nag ci motion de censure, ci destitution Assemblée nationale, dafa waroon am moom it lu koy mën a téye, mu koy jëfandikoo ak fu mu waree rek. Loolu tax 1960 suñu constitution amoon na dissolution Assemblée nationale, mais dañu ne bu fekkee ni assemblée ci boppam dugal na ñaari yoon motion de censure. 1963 ñu dugalaat même disposition bi, 1900 2001, constitution 2001 ñu dugalaat lu mel noonu. Dégg nga wax ji, boo demee lu réew yu mel ni France, motion de censure am na contre gouvernement, mais bu ñu fàtte ni France, le premier ministre moom mooy définir la politique de la nation, pas le président de la République. Bala nga koy xam, bu cohabitation amee, da ngay gis ni que président daanaka amatul doole. Foofu yenu na sens, comme premier ministre moom assemblée mun na ko motion de censure daaneel gouvernement am, moom it saa yu ko neexee mun na demander ñu dissoudre Assemblée nationale bi. Donc mais fii président dafa am déjà dayo bu jéggi dayo, alors que dañu bëgg a équilibre des pouvoirs. Maanaam bu leen fàtte ni moo tax ñu teg fi Assemblée nationale. Équilibre des pouvoirs boobu amut, ndax président moom dafa toll foo xam ne assemblée mënul ci moom dara, ba pare moom ñu bëgg ko may saa yu ko neexee mu dissoudre Assemblée nationale.
C'est ça la question. Lan moo tax ñu bëgg a bon ñu bëgg ko may doole boobu noonu ci article 87 bi? Pourquoi le choix même de l'article te alors que bokkul woon ci consensus yi?
Benn donc li ko waral mooy, ci sama gis-gis, président nee nañu ñoom ci lay yi ñuy joxe, nee nañu dañu bëgg a yaxanal alalu réew mi, fexe ba nga xam ne élection présidentielle bi yem ak élection législative. Loolu bu ñu ko waxee, ci seeni motif la nekk.
Ñu def ko benn daal.
Mooy prochaine élection présidentielle foo mu ànd ak élection législative.
Député yi.
Mooy élection député yi. Daanaka donc président bii fi toog nii te moom nee na dootul présenté wu, waratul am kattan bu weesoo février, nee na dañuy décider ban assemblée mooy Ànd ak président bu bees bi, parce que bu élection yi couplé, ki nga xam ne moom wala Benno Bokk Yaakaar moom la tànn pour proposer leen ko pour mu wutu ko, loolu suñu yoon newu ci. Électeurs u sénégalais yi daañu wax d'accord nañ ci am d'accord nañ ci, waaye da koy booleeg benn Assemblée nationale boo xam ne moom mii du ci mën lu bëri, moom mii mu tànn pour mu wutu ko, candidat am bi. Et élection assemblée boobu moom mooy def liste yi, ndax bu leen fàtte ni ki muy tànn bu boobaa amagul doole ak kattanu décider ci biir Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne ba tey parti Macky Sall la wala coalition Macky Sall la. Muy benn. Am na ñuy wax sax ni dafa bëgg a jiite liste législative yi campagne, ndax ki mu fi nar a teg wóoluwul ni am na kàttanu def campagne comme moom, wala tamit daf ko bëgg a wax ni bu dul woon man kese doo nekk. Waaye li ci mën a nekk, lay bi ñu teg ni yaxanal la loolu, le fait même ñu prévoir dissolution saa yu soobee président de la République, dafa dàq lay boobu, ndax président bu ñu fi teg en 2024, bu ko neexee 6 mois après wala 8 mois après mu ne assemblée bi mënuma liggéey ak moom et cetera, dissoudre. Donc pour que ñaari agenda yi méngoo nekk benn, lan moo mun a fexe ba abadan ñaari agenda yi méngoo mun a nekk benn? Mooy ñu dindi dissolution ci boppam, maanaam ñu rocc ci loxo président de la République capacité def dissolution, parce que tant que dissolution ngi fi, saa yu ñu defee élection législative, assemblée boobu doy neexul président wala am ci député yi ci biir neexuñu ko, mu bëgg leen fa teggi, mun na dissoudre.
Kon finalement, est-ce qu'une telle loi war na mën a figurer wu ci li nga xamante ne ni moom mooy code bi yëpp wala constitution bi yëpp?
Mais warul. Dissolution ci boppam moom laa wax ci njëlbeen. Mooy bañ ko mayee président de la République te neewuñu assemblée yéen it war ngeen mën a daaneel président de la République. Bu
fekkente ne
jaarul yoon. Te am na, xool leen par exemple fonds Covid yi, président de la République daf fi teg tànkam ne mbir mi du dem ci justice.
Ay Cour des comptes am na lu mu wax.
Am la Cour des comptes wax. Suñu affaire pétrole bi, président de la République def ci teg tànkam. Ñëpp xam nañu rapport IGE am na, mu teg ci rapport IGE bi ci taabal, ne rapport bi jotaguma ko ba tey. Bu fekkoon ne réew mu sérieux la, assemblée bi am kàttan, am doole, dinañu càmbar loolu, xool la ca war et xool kan fan la bloqué ak kan moo ko bloqué. Bu dee président la, bu boobaa dafa war askan wi ñu daal di koy daaneel. Mais comme président moom da bañ na ko ba du rendre compte kenn, du rendre compte Assemblée nationale, premier ministre moo fay rendre compte. Moom yoonam ci lu assemblée xalaat wala yoonam ci lu assemblée gëm.
Parce que pourquoi j'ai posé cette question mooy fi mu toll nii ñu ngi annoncé nañu retiré nañu boobu article ci modification bi ou bien.
Ba ñu ñëwee tey ci suba, xam nga session extraordinaire ak ordinaire yëpp bu ubbee dañuy vérifier ndax député yi lim bu doy pour quorum bi teew na.
Ay ndax quorum bi atteindre nañ ko.
Waaw, ñu lim ko ba gannaaw ba ñu defee loolu, mu annoncé lu tax ñu convoqué. Donc après conférence, président ak bureau réunir pour décider naka la ñuy liggéeyee. Ci xabaar yi ma jot, suba la commission des lois de réunir. Après alxames ñu woowaat plénière. Am naa yaakaar ne am na député yu Benno Bokk Yaakaar yu bëri yoo xam ne nañu vote, fas yéene ñu voté loi bi, waaye député Wallu yee ak Yewwi yi, ah, bu ñu wootee loi bi day mu jaaxal ma. Mais lu munta doon.
Kenn ci ñoom moo ko wax de, le professeur Malick.
Oui, parce que xam nga ñu ne la yeewal buum ci sa baat, jox ko nit ki saa yu ko neexee nga teg taxaw ci table bi mu wékk ko, saa yu ko neexee mu fël table bi nga daanu. Kooku dafa metti pour nga wax nit mu jàpp ko. Te mooy wane d'ailleurs député yi, tant que intérêt peuple bi mu ngi taxaw, ñoom seen yoon. Waaye bu seen intérêt bopp taxawee, ñu ne den dañ leen nar a dissoudre, nga wane boobu am nañu sañ-sañ ak kàttanu bañ. Mais lu tax sañ-sañ boobu jëfandiwuñ ko ci nii ne fonds Covid yi nañ ko càmbar, ci nii ni pétrole ak gaz bi nga xam ne tey budget bi ñu génn na, ñu ne as néew lañ ciy am? Te yàggoon naa wax ni coowu pétrole ak gaz bi yëpp bu demee ba ci cëppaandaw ga lañ ko nar a am, asaka gi lay doon. Gars yi yóbbu nañu xaalis bi yëpp, bàyyil ñu asaka. Lu tax ñoom mënuñ càmbar loolu te mu nga xam ne occasion la woon pour Sénégal génn ci ndóol yi nga xam ne de lu metti? Waaw, moo gën a nekk lu urgent ak yeneen yu mel noonu. Suñu xale yaa ngi dem géej tout le temps, di fa sànku.
Ñu ne la bateau jóge na, gaal jóge na Kafountine, romb suñu tefes gi yëpp, jaar suñu géej gi yëpp, Kaolack, Mbuur ba Ndar. Fan lañ ko jàpp jee? Ay kii, ay Dakhla wala ay frontière mauritanienne. Mais loolu dafa wane ni est-ce que suñu réew mi ñu ngi koy surveiller? Ndax naka la ab gaal boo xam ne ay 300, 500 personnes dugg nañ fi di dem, jóge ci sud du Sénégal dem ba au nord, te kenn càmm gisu ko?
Kenn gisu ko.
Ana surveillance yi? Ana xaalis bu ñu ne dugal nañ ko ci ay hélicoptère, ay bateau pour surveiller nos côtes, ndax terroristes yeeg, ndax pétrole baa ngi ñëw ak gaz bi, donc il faut ñu renforcer suñu capacité surveillance de nos côtes. Mais 500 personnes, pirates yi ñuy wax yi, ay cinq, six la ñuy doon, 10 dans une vedette rapide. Fii 500 personnes dans un bateau lent, ci benn gaal goo xam ne dafa gaawul ni gaalu Dafa yéex, gaawul ni gaaw gaalu pirate yi.
Dafa yéex.
Gisoo ñooñu, nga naan da ngay gis gaalu pirate yi. Xam nga réew mi, moo tax Assemblée nationale dafa waroon am beneen taxawaay.
Justement, ban taxawaay la war a am?
Oui, mooy càmbar. Xam nga nit ki wóolu ko wala am cofeel ci moom du tee bu fekkee dañ nit moo la dénk alalam ne dama ko surveiller, nga surveiller ko nu mu war. Maanaam président de la République, askan wi moo ñu dénk ñun mandat. Même député Benno Bokk Yaakaar yi, du président moo leen dénk mandat, askan wi moo leen dénk mandat ak constitution, ne leen dee leen ma càmbaral président ak gouvernement bi ñuy Mais dañ ko fàtte.
Souvent day mel dañ ko fàtte.
Lu président wax, dañuy wax d'ailleurs loi bu ñu fi indi ñu voté ko, majorité dafay jëriñ pour voter loi, waaye loi bi réviser constitution bi def naa ne ñoo wane.
Mais nag loolu, honorable, day mel ni vice versa, ñaari camp yëpp la. Bu opposition indee dara, opposition bi yëpp ci jàpp. Bu état indee, mouvance présidentielle indee dara tamit, mouvance présidentielle ñëpp ci jàpp.
Waaw.
Kañ la ñuy am benn assemblée boo xamante ne même bu fekkee man ci opposition la far, état indi loo xamante ne arrangé na peuple bi, ma ànd ci ak moom?
Mais Bonne question.
Vice versa.
Xam nga léegi boo xoolee yeneen révision code électoral bi ak yeneen éléments yi nga xam ne dañ ko waxtaanee fële, député yi teewuñu, seeni njiit ak seeni kilifa ci seen biiri parti ñoo nekkoon négocier ak Benno Bokk Yaakaar ni nañu réviser code électoral bi, lii ak lii lañ ci soppi, bindal leen sax leen ci war a soppi, envoyé ko comme lettre Assemblée nationale, bataaxal ne leen waaw, léegi nag ñun d'accord nañu, déggoo nañu, soppi leen lii ak lii. Ñoom ñu nar a exécuter. Opposition à pouvoir réuni, lu muy révision dissolution bi, leneen lépp d'accord nañ ci, parce que dissolution bi ñoom la laal directement, député yi la laal directement, waaye yeneen éléments yëpp dañ ci d'accord à 100 %. Loolu lañ doon wax ci tàngi Abdou Diouf ak tàngi Ablaye Wade ak Macky Sall bi, bala muy am situation bi ñu naan assemblée chambre d'enregistrement la, maanaam lu neex président de la République, lu mu bëgg dañ ko koy exécuter na mu ko bëggee. Yaakaaroon nañ nag ni bii dina am changement, mais effectivement gis nañu ni code révision code électoral bi na ñëw ak yooyu, boo mooy tudd am sax débat, mooy gën a ñàkk débat sax que yeneen yi jàll. Or code électoral bi naa man d'accord naa ñu bañ a tere kenn bokk élection ci ay jugement yoo xam ne politique la, segg la rek, xool la neex la, jaarale ci ay ruq yoo xam ne pour créer le problème rek, dàq la. Waaye tamit dafa am lu am, ñun ñëpp xam nañu ni jugement yi fi amoon ci wàllum xaalis yu ñuy wax yi, muy enrichissement illicite, affaire marché Dakar yi.
Khalifa ak Karim ak Sonko ñoom ñëpp.
Waaw. Yooyu xam nañu ni jugement yooyu am na quand même lu ci tey xel lu bëri bala ñuy yóbbu ñooñu ci yoon.
Yoon.
Du caaginu defuñu dara rek ñu téye leen yóbbu leen ci yoon, am déet? Donc bu demee ba demee noonu, ñu war a nga war a présenté wu pour ñu dénk la léegi non seulement alalu réew mi, mais réew mi yëpp dans sa globalité, te ñu jiiñoon la nga mës a jël ci alalu réew mi. Mais même bu doon dañ la ci jiiñ, mu am ay firnde yuy tee xel, fekk attewuñ la sax, yoo xaw nga war a mën a bañ a bokk. Rawatina nag bu fekkee dañ ko atte ba mu leer. Am nañu sax ñoo xam ne ñu ngi expliquer naan xaalis bi fii laa ko dugaloon ak fële laa ko dugal. Xam nga loolu dafa doy waar. Boo xoolee dugal xaalis bi, sa xaalis boo moomul, ne dama ci faj ay soxla, may naa ci ay forces de défense, faj naa ci ay malade, yooyu yëpp du ay lay. Xaalis boo moomul bu laal la tudd. Parce que bu gisee, bien que cas bi c'est un peu, exemple bu may joxe, c'est un peu dur, mais da ngay gis Pablo Escobar da daan tabax ay hôpitaux, Di tabax ay école, di may gars yi ay bourse, di jàppale gars yi. Mais est-ce que tax na fa mu jëlee xaalis bi mu lew?
Xaalis
Donc c'est pas parce que dama doon
Àndoo daal ci modification mooy article yi nga xam te mooy permettre Karim, Khalifa ak Karim ñu ci élection yi quoi.
Non. Dama ni Mun nañu modifier code électoral bi, waaye dañ ci war a dugal ay dispositions yoo xam ne Quant à ku def, ku laal alalu réew mi, am na yoo xam ne nag boo ko defee mënatoo war a mën a diriger réew mi.
Yu dëgër.
Loolu moom dama ci d'accord. Alalu réew mi, surtout réew yi nga xam ne Afrique bokk na ci lu ñu yóbbu ci sous-développement, mooy ñu jiite ak 95,80 wala ñaata pour cent, du ma wax 99%, mais 80 wala 99%, Afrique yëpp du nord au sud, 99% ñu fi jaar indépendance ba léegi, néew nañu ci luubalul alalu africain yi. Néew ñuy compter comme Kwame Nkrumah wala ay Thomas Sankara ñu mel noonu. Donc bu fekkee ni réew yooyu détournement de deniers publics moo leen très développé, mais koo ñoo xam ne déjà dañ leen soupçonné ci loolu, ñoom ñoo dàq seen bopp.
Mais man foofu bëgg
Donc loolu moom dañ ko waroon bind ci constitution ba mu leer nañ ci code électoral bi. Maintenant boo gisee ñoom waa Yewwi Wallu dañu defoon coalition, dem élection législative, naan Yewwi Wallu rek moo fi coalition boo xam ne bu sell la.
Waaye buñ dul reproché dara.
Bu ñu reproché dara, Sàmm Jikko Yi wax leen, wax ci ñoom lu ne, ñu def si seen coalition ne ñun dañuy collaborer ak Macky Sall.
Yéen Ñoon nañ leen ne yéen ak Macky Sall ngeen di liggéey.
Waaw. Mais non seulement tey ñoom xar nañ ñaar, ñii dem nañu fii dem dialogue ji ak Macky Sall, fàtte ki ñu àndaloon, koo xam ne ci ginnaawam la ñu làqu woon pour mun a jàll obstacle yu bëri, këf mairie yu bëri, teew assemblée en force, ñu fàtte ko ci dialogue bi.
Ousmane Sonko. Est-ce que dañ ko fàtte ci dialogue?
Fàtte nañ ko, sëñ bi. Dañ fa wax ni que way ci nu ñu régler problème mu cas ñaar yi, nañ Régler waale cas boobu.
Ñaari cas yi.
Dañ ko waxtaane, mais dañu waxante dëgg, nga fàtte totalement. Ensuite ba ñu ñëwee Assemblée nationale, asalaamaaleykum, la ñu commencé tas. Lu leen tas? Ku nekk bëgg na jiite. Donc waaye ñi fi doon nee ni ñii ñoo fi gën ak ñi fi doon nee ñii ñooy collaborer ak Macky Sall, tey ñan ñoo dem dialogue collaborer ak Macky Sall? Ñan ñoo dem dialogue collaborer ak Macky Sall?
Pratiquement mooy ñi nekk fële rek, Wallu.
Non, ak Yewwi am nañu ci kii. Donc seen Non, mais
Quelques yoo xam ne waa Yewwi mooy Khalifa Sall et cetera.
Oui, intercoalition daanaka kenn rek, benn parti rek moo fa demul.
Pastef ak PUR pratiquement.
Ko kii. Donc ñan ñoo fi doon coalition? Donc suñu àq moo leen dal. Bu fekkoon ni dañu doon wax comme ni ñuy wax ci
Dafa mel ni giifa gu leen ci loolu de.
Non, du question giif guñu, mais histoire dañ koy topp. Boo accusé ay nit, sosal ay doomu aadama, wax ci ñoom lu nekkut.
Diffamation.
Dañ koy topp, dafa yomb. Xam nga, sos bokk na ci crime yu gën a grave, parce que ñun on a que notre honneur. Man ci nguur gi laa bokkoon. Lu ma fa génnee, Sénégal yu bëri xam nañ boobu ba léegi. Bu fekkoon damay wut alal wala wut li may politiquer, damay des ci biir. Ñañ fay tudd comme probable dauphin, amuñu kenn ku ma fekkul ci biir parti bi lu muy Ablaye Daouda. Man maa dirigé woon cadre APR yi depuis 2009, ba ñu njëkkee teg Convergence des cadres des républicains, ma dirigé ko. Donc amoon naa dayoo ci biir parti. Li ma fa tax a génn, bu ma fa toogoon tamit, bu doon damay calculer, mën naa fa toog. Gars yi sax nee nañ toogal, mun nga nekk premier ministre, mun nga nekk ci dauphin yi, mais man dama dul nit kuy calculer. Ku mel noonu nga xam ay jaar-jaaram, xam ni moom xaalis soxalu ko trop. Bien que comme ñëpp bëgg naa xaalis bu lew ci man. Nga ne da nga koy accuser.